Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin ibnu Abdallah wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi ñuy seetaan, gannaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala, comme doomu aadama moom lu muy def rek Yàlla rek la ci war a mën a jiital. Te suñ borom nag dafa wax ne lu ngeen di def na ngeen ma sant, wax ko ci alxuraan ay yoon yoon. Bi ci gën a fees mu wax ne la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Wax ju wax lu bëree bëri na ngeen di sant xeewali Yàlla yi, washkuru ni'matallah in kuntum iyyahu ta'budun, ay yoon yoon yoo xam ne suñ borom wax na na ngeen koy sant. Kon nag nit ki lu mu mën di def, moo xam foo mën di nekk, del sant Yàlla. Ba nga xeewal yi mu ñu defal dafa yaatu te dafa bëri. Waaw, ndax ñu ngi nii nekk ci jàmm di noyyi di def yëpp. Wax dëgg Yàlla, noyyi gi rek xewal la goo xam ne bu ku ko suñ borom xañoon ba mënoon noyyi, da nga xam ne sant Yàlla moom war na jàmm bi. Boo demoon ci hôpital yi, am na ñoo xam ne tëdd nañ ba mënuñoo noyyi, bañ sampal leen ay kii pour ñu mën a noyyi, nga xam ne bu dañee rek dañuy faatu. Foofu la jaam bi di xamee lan mooy njariñul noyyi, xam ne bokk na ci xéewal yi nga xam ne Yàlla defal nañu ko. Ñun nag dañoo tàmm buñ amul alal, amul xaalis rek, yaakaar waruñu sant Yàlla, fekk xaalis moom moo gën a néew ci la Yàlla di defal doomu aadama bi. Kon ñooñu sant Yàlla, di julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp ak fu nit man di nekk di ñu bàyyi xel. Ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte ci yéen. Tey nag ñu ngi fii ci ba tey ci tool yi rek, ndax ñun moom li ñuy liggéey fii rek lañ mën di nekk, ndax fii la ñuy nekk di leen wan garab yi, di gëstu ci garab yi, di leen wax njariñul garab yi. Ndax comme ñun li ñuy liggéey ci wàllum faj la, wàllum pàcc, kon wàllum paj moom képp ku ci yëngatu waroo di jug ci àll bi, waroo di jug ci tool yi. Kon dañu war a ñëw tamit, duñ yem rek ci cabine bi toog foofu noonu, mais dañuy génn ñëw ci àll bi di leen wan garab yi ak njariñ bi. Nga xam ne képp koo xam ne da ngay siifar Sëñ Abdou Khoudoss, da nga mën di xam am xam-xam ci wàllu garab yi, da nga mën di jëfandikoo garab yi, parce que garab bu ci nekk dafa am nuñ ko war a jëfandikoo. Lu mu baax baax, am na limite boo ci war a yem, am na noo ko war a jëfandikoo, mais doo dégg ñu ne dara baax na rek nga dem jëfandikoo. Tey fii ñu nekk gis ngeen ko muy naanaa. Naanaa fi lañ nekk nii, ngeen gis que tool bi nii macha Allah rafet trop. Naanaa nag dafa bëri ay façon, am na naanaa sauce, gis nga naanaa sauce bi ci lañ nekk nii, naanaa mante bi ma nga nële, naanaa ordinaire bi tamit ma nga nële. Naanaa yëpp nag am na njëriñ. Fii ñu taxaw muy naanaa sauce, naanaa bu am njëriñ la, mais naanaa ñi ngi ko gën a mën a jëfandikoo ci bu ñuy def ataaya. Mais nag am na noo koy jëfandikoo, naanaa bi du la jëriñ, mais mën na la lor. Moo tax dafa am important ngeen di déglu borom xam-xam yi li ñuy wax ci meññet yi, nga doo ko mën a jëfandikoo, wala nga laaj ba noppi doo ko jëfandikoo. Naanaa nga def ko ci ataaya lu am solo la, lu baax la. Waaye bala ma wax naanaa, njëriñu naanaa, dama leen di wax ataaya nan lañ ko war a jëfandikoo. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy añ rek naan ataaya, balaa mat sax 5 minutes nga naan ataaya. Loolu mën na faat sax doomu aadama, loolu mën na indil nit feebar. Nga añ rek nga naan ataaya. Bala nga naan ataaya, bàyyil ba nga añ ba nga toog 30 minutes wala nga toog une heure de temps nga doog a naan sa ataaya, wala nga naan ataaya avant ngay lekk. Loolu moom lu am solo la, nga naan ko pare doog a lekk, loolu lu baax la. Mais nga lekk ba pare nii rek, am na ñoo xam ne dañuy dem ci restaurant, ñu tegal leen palaatu ceeb wala palaatu ndawal, tegal ataaya ci wet gi, nga lekk rek teg ci ataaya, mu dul sax 3 minutes wala 5 minutes. Loolu mën na indil nit gàllankoor bu doy waar a doy waar. Na nga bàyyi ba def 30 minutes wala une heure de temps nga doog a naan sa ataaya. Beneen bi ma leen di wax tamit ci naanaa, li tax ma wax leen loolu ci ataaya, ataaya bi moom naanaa bi ñoo ànd, parce que nit ki pour nga jëfandikoo ataaya te defoo ci naanaa, loolu moom bëriwul ñu koy def. Mais nag naanaa soo koy def ci ataaya ba wala nga koy def ci ndox pour jëfandikoo ko, bul jël ndox bi ak naanaa bi nga boole ko teg ko fi nga koy baxale. Loolu tamit boo ko defee mën na la gaañ, wala day yàq naanaa bi, day yàq ferñeent bi. Baxalal ndox bi ba pare nga teggi ko teg nii, nga jël naanaa bi nga def ci. Ba dee ataaya bi tamit, bàyyil ba ataaya bi bax ba nga pare, nga jël ba teggi ba noppi doog ci def naanaa bi. Mais mu nekk ci kaw gaz bi nga jël naanaa bi def ci, loolu boo ko defee rek naanaa bi amatul njëriñ. Kon loolu ñu xam ko bu baax a baax. Naanaa dafa am solo ci nit, ci nit ki, maanaam ki nga xam ne ba tey dafa amee suukar, naanaa baax na ci. Naanaa day wàcce suukar, day raxas deret, lu am solo la moom naanaa. Ki nga xam ne tamit day lekk te du rees, naanaa day reesal lekk.
Moo tax boo añee ba pare wala nga lekk reer ba pare, toogal 30 minutes wala une heure de temps, nga jël sa naanaa nga jëfandikoo ko. Incha Allah rabbi, boo ko defee da nga gis ne da ngay li nga lekk day rees te da ngay am wér-gu-yaram. Kon naanaa mi ngi noonu, lu am solo la. Ñi nga xam ne nag dañu am tension buy yéeg moom, bu ñu jëfandikoo naanaa, tension buy yéeg naanaa baaxu ci. Naanaa tamit, ki nga xam ne dafa am ballonnement, muy biir bi amee ngelaw, ballonnement solo air, kooku naanaa bi baax na ci, daf koy dindi. Nit ki nga xam ne dafa am problème mu nelaw, day tëdd te du nelaw, kooku naanaa bi baax na ci moom. Boo koy lekk di ko jëfandikoo, day faral da ngay faral di nelaw lu bëree bëri. Moo tax ñu naan koo xam ne da nga bëri ay nelaw sax, jarul ngay jëfandikoo naanaa lu bëri, dee ko jëfandikoo tuuti. Jigéen bi nga xam ne nag dafa toll di nampal wala mu toll ci di war a toll ci am doom, kooku mën na jëfandikoo naanaa, mais nañ ciy jëfandikoo rek lu yem, maanaam bu mu faral di bëri noonu. Waaw, dañ ciy jëfandikoo lu yem rek, nay néew. Ki nga xam ne dafa am bopp buy metti, bopp buy metti, naanaa baax na ci, loolu baax na trop ci bopp buy metti. Ki nga xam ne tamit dafay faral di tuur ndox, mu nga sawlal, day tëdd guddi di sawlal, wala moo xam mag la wala gone, parce que day dal ay mag, loolu tamit naanaa baax na ci. Ki nga xam ne day saw lu bëri tamit, nga xam ne day jaabante lu bëri, bu sawee sawaat, kooku naanaa bi lu baax la ci moom. Dana raxas vessie bi, fi saw bi di nekk, prostate bi, dana ba mu set, ba nga xam ne saw bi léegi day mën di dem di ñëw normal. Kon naanaa mi ngi noonu, lu ama am solo la loo xam ne nit ki mën na ko jëfandikoo. Ki nga xam ne tamit da nga am poids, nga bëgg a dégraisser sa yaram, kooku tamit del jël naanaa. Boo ko day jël suba ak ngoon, kaas suba, kaas ngoon, kooku bu fekkee da nga am poids boo bëgg a wàññi, naanaa moo ci gën a gaaw te naturel na. Kon naanaa mi ngi noonu, lu am am solo la. Tey nag ñu buñ paree ci naanaa bi, malade bi ñu tànn pour waxtaanee ko ak yéen mooy malade bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu néew kattan ci wàllu sëy, muy faiblesse sexuelle. Faiblesse sexuelle mooy néew kattan ci wàllu sëy. Boobu la ñuy tànn pour waxtaanee ko ak yéen, mu tëj émission bi incha Allah. Néew kattan ci wàllu sëy, kenn ko ne xam na ne dafa bëri léegi, ñi muy dal dafa bëri léegi, day dal gone yi, di dal mag ñi. Li ko waral nag, wax naa ko ba tàyyi, lekk yu bëri yi ñuy lekk léegi te baaxul ci la bokk. Li ñuy lekk nga xam ne lu ne la ñuy jëlee bitim réew, wala lu produit bu ne la ñuy defar, di ko def ci añ bi, di ko def ci reer bi, loolu baaxul, day indi néew kattan ci wàllu sëy. Kon néew kattan ci wàllu sëy dafa bëri. Am na ñoo xam ne problème bu ñu am mooy seen awra bi du jug, deret bi normalul, si di ni mu war a normale, deret bi setul, nga xam ne awra bi du mën a jug, day fu mu toll rek dañuy wax ne seen awra dafay nooy. Bu ñu ba war a sëy, dañuy am problème pour awra bi dëgër. Loolu ba tey problème la ci jamono ji ñu bëree bëri. Beneen bi, am na ñoo xam ne bu ñuy sëy dañuy gaaw a yëg seen bopp, ba tey loolu ci la bokk. Loolu la ñuy wax éjaculation précoce. Am ñoo xam ne seen ndoxu mën yi bi mooy am problème ba dañuy sëy yor soxna te duñ mën a am doom. Loolu dafa bëree bëri. Bi ma ñëw léegi rek, am na ñu ma dab ñoo xam ne dañ ma xàmmee, ñëw dama wax seen problème, te problème yi mel noonu: dama takk soxna, toog 4 at, 5 at, 7 ans, 10 ans, mënuñu am doom. Loolu li koy waral mooy mani yu bu normalul, mani yu bu feebal, wala walax njaan yi normalul. Ku mel noonu da ngay faju. Léegi nag gars yi commencé nañ ci yow, ndax bu njëkk boo yoree soxna amul doom rek nga foog ne ci jigéen bi la, fekk li ci ëpp léegi ci góor ñi la. Góor ñi ñooy am problème mu walax njaan wala problème mu mani yu bu normalul, parce que li ko waral mooy lekk yu bëri yi ñuy lekk léegi ak yi ñuy jëfandikoo yoo xam ne dafa am toxique, yenn yi nga xam ne baaxul ci doomu aadama ñu koy jëfandikoo. Lu mel ne xeetu sàngara ak yooyu, wax naa ne na ngeen koy wàññi, di ko moytu. Alxuraan li mu ñu ci wax leer na, na ngeen koy moytu. Yaa ayyuha allazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibu la'allakum tuflihun. Ak yeneen ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne gars yi ñu koy sàggane di ko jëfandikoo, dañu indi problème mu néew kattan ci wàllu sëy. Mais loolu ñun dañ koy traité ci cabine bi incha Allah ci 2 mois incha Allah rabbi. Diir bu gàtt nga dem hôpital, bu fekkee problème mani yu buñ la xoolee danañ ne yow wér nga peut-être, dara nekkatu ci sa yaram. Kon loolu lañ indi woon muy problème mu néew kattan ci wàllu sëy. Ñim dal wax nañ ci yëpp, xeet yëpp, xeet bu mu ci mën a doon, boo ñëwee ñu traité ko ba mu wér incha Allah rabbi. Moo xam yaa ngi bitim réew wala yaa ngi ci réew mi, suñuy cabine mi ngi HLM Grand Yoff, am nañ ko fa, am nañ ko Ndar muy Saint-Louis ba ci Kaolack. Képp koo xam ne yaa ngi Kaolack, garab yi ma nga foofu. Ku nekk Touba wala nga nekk Thiès wala nga nekk Mauritanie, ñi nekk bitim réew, bu ñu wootee CP incha Allah ñu envoyé leen ko. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di tàggu, dana ñëwaat ak yéen ci yeneen garab incha Allah. Wasalaamualeykum.
Wax na ci hémorroïde lu bari, wax na ci hémorroïde lu bari, wax na ci góor gu tële lu bari. Dégg yooyu yëpp dégg naa ko ci moom. Wax na ci feebaru kii épilepsie boobu ma lay wax ne sama doom da koo yor, wax na ci lu bari ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ma fi taxawoon di ko tudd fi la ñuy yendu. Wax dëgg Yàlla, man daal moom guleet tey ma wax ci télé, te li ma gis ci moom moo tax ma jàdd.
Damay jaay naanaa laay jaay, fu nekk laay wër. Damay taseeg ay ñu bëri ñu ma xam ne ñii dama leen di gis ci télé, waaye du ma jaar ndax bëgguma feeñ. Waaye nag moom mi jaral na ma ko.
Xam-xam bi muy wax.
Bi muy wax.
Bokkul ak xam-xam ñeneen.
Déedéet, bi muy wax ci alxuraan la ko tibbe, te li muy wax da koo leer. Wax dëgg Yàlla, sant man daal moom ku ko jàpp jàpp naa ko te dina leen ca xam dara incha Allah. Maa ngi koy bàyyee xel moom. Waaw, maa ngi koy.
Looy ñaax sa yeneen moromu jigéen ñi des fois dem ci ñeneen ñi?
Ci dem ci sëriñ defal sunguf si, defal reen yi, def loo xam ne tey jii boo bu subaa doo gis sa jëkkër di ko rëcc wala doo gis sa doom. Ñëwal fii, kii nga xam ne ragal Yàlla kese na ci moom, macha Allah. Dégg nga, ak alxuraan loolu laa xam ci moom bokk, loolu laa gis ci moom. Ku dem ci moom doo ko rëccu.
Asalaamu aleykum mbokk yi, di leen nuyu bu baax, di nuyu ñi nuy seetaan yëpp, di nuyu sëñ Abdou Khoudous sama xarit, sëñ Abdou Khoudous doomi daara, sëñ Abdou Khoudous doomu xam-xam. Ñu gis liggéey bu rafet bi nga xamante ne ni moom ngay liggéey jëm ko ci taxawu doomu aadama yi ci alxuraan, taxawu leen ci pajum cosaan, taxawu leen it ci lépp loo xam ne jëm na ci ñaan. Moo tax ma dellu di la nuyu, di la ñaanal jàmm, ndaxte gis naa ni bari nay jàngoro yoo xamante ni sëñ Abdou Khoudous yaa ngi ci di ko fajal doomi aadama yi, moo xam muy fibrom, muy feebaru sëqët, di feebar boo xamante ne ni bari na, e yaa ngi faj tamit li jëm ci ngóora, ñu gis ko nga mën ci dara, ku bañ di góor te bañ ñu merale ci biir kër gi. Feebaru ulcère gis na ni nga xamante noonu nga ci taxawe. Feebaru estomac gis naa bu baax ni nga xamante ni moom nga ci taxawee. Feebaru hémorroïde gis naa ni nga ci taxawee. Moo xam muy jabet, muy jàngoro bu mu mën a doon, ma gis la ci ak taxawaay bi nga ci am. Ma am ci mbégte nag, ndaxte bu may wax ci yow nit ñi dina ni kii kat kon ku am solo la. Am solo googu nag moo tax ma delluwaat di feddaliwaat sama kóllëre ak yow ci taxawaay bi nga xamante ni moom nga am ci doomi aadama yi ak yi nga xamante ni moo leen di faral di dal, ndaxte nit moom mënta dëkk ci wér, te Yàlla sunu boroom mooy teg ab jaam li ko neex. Waaye nag ginnaaw bi wut na ay boroomi xam-xam yu ne ci àddunaam bi tey di ko taxawul nitam ñi. Nga bokk ci nag di doomi daara, nga bokk ci di ko yaru, nga bokk ci di ko ku dal, moo waral vraiment ma am mbégte lool toog fii di wax jëm ci yow. Maa ngi lay gërëm di la sant, te it kàddu yi doon kàddu yoo xamante ni nii kàddu yu mën a jariñe la. Kon daal liggéey bi ngay liggéey ci dimbali doomi aadama yi, yàlla na ci Yàlla taxu, yàlla na ci Yàlla jàppale. Kon mbokk yi, sëñ Abdou Khoudous nit ku baax la, nit la koo xam ne du wax it lu mu mun. Jàngoro joo xamante ni xam na ni jàngoro ji mënu ci dara te it du ci dugg. Kon ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Wasalaam.